Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora, asalaamaaleykum mbokku internet Info des Jours. Di am mbégte ak bànneex di leen dalalaat fii ci seen émission bu nu tuddee Waxante Dëgg. Waxante Dëgg nag benn concept la boo xam ne depuis presque 2 ans ñu ngi koy proposer Sénégalais yi ci benn sujet d'actualité loo xam ne en général dañ fi dalal ay experts ñoo xam ni seen xam-xam daf ci màcc. La plupart d'entre eux nag mu nekk ñoo xam ni danoo dëggu te li ñuy wax dañuy wax dëgg te Yàlla tax, wax ak askan bi dëgg te Yàlla tax, te jubluwuñ ci dara lu dul ngir defar loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy suñu Sénégal. Tey jii ñu fiy dalal benn kàngam boo xam ni Sénégalais yu bare xëy na namm nañ turam wala seen turam yàgg nañ ko dégg wala boog ñu xàmmee ko, muy Pierre Ahmed Ba. Pierre Ahmed Ba nag anthropologue la, anthropologue ci mbirum système d'intelligence des systèmes. Xam naa ni bon, bu présentation bi gënul leer moom dañ si ñëwaat. En tout cas tey mooy sunu gan, ñu bëgg a waxtaan ak moom ci mbirum toll, mbirum réew mi fi mu toll, la situation économique, socio-culturelle et politique. Nga xam ne moo xam-xamam daf si màcc, mu nekk koo xam ne ñu bare ñu ngi rafetlu xam-xamam ak clairvoyance am ak vision am ci nga xam ni moom moo waral tey jii en fait ñu dalal ko. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, après ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Pierre.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku Sénégalais yi ñi nekk Sénégal ak ñi nekk ci diaspora bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ku ci nekk sa tur ak ci sa sant, di leen it jaale ndax li nga xamante ni xew na ci dëkk bi ba ay nit ñàkk ci seen bakken metti na lool. Bu ñu sañoon du demee noonu, te war nañoo gën a mën a taxawaat suñu bopp, xoolaat suñu toogaay ba yu mel nii di fi gëj. Naam nag, dëkk moom am réew buy dund yu mel nii yu bëri da ciy am, mais dafay nekk ay occasion yoo xam ni war nañ ci gën a mën a toog, waxtaanaat, xoolaat suñu bopp, waxtaanaat suñu biir ba xam nan la ñuy def ba mu fi gëj. Bu weesoo loolu, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, parce que tamit invitation bi, c'est pas évident. Dëkk bi ñi fi mën a wax bëri na, ñi fi am xam-xam tamit bëri na. Donc soo demee ba tànn ma ne da nga bëgg a waxtaan ak man, dama koy rafetlu, di ñaan rek li nga xamante ne nii moom lañ fiy wax, nit ñi mën koo déglu, mu mën leen a jëriñit te mu am njëriñ ci réew mi.
Jërëjëf Pierre ci nuyoo yi ak ñu ngi joxe opportunité ñun aussi ñu mën a waxtaan ak yow, parce que bon, xam na ni amoo jot, toog nga lu yàgg kenn gisu la ba Sénégalais yi namoon la. Xam naa ni premier laaj bi dañ lay wax ni jaale nga ndaw ñi nga xam ne jot nañ ñàkk seen bakkan ci événement yu douloureux yi nga xam ne génn nañ ci. Ñu gisoon lu yéeme loo xam ne gëj na fi am na, ñu ngi naan sax événement yi fi jaar ci Sénégal yépp, 63, 93, 88 ba 2012 bi 23 juin, nee nañu lii nii ñu ngi koy doog gis Sénégal. Yow ngay jeune jusqu'à présent, nga defoon joué woon sa partition bu mag ci jamonoy Ablaye Wade. La jeunesse et la politique aujourd'hui, tey jii yow en fait ban regard nga am envers ces jeunes bi nga gisee tey jii événement yi am? C'est-à-dire ban regard nga ci am? Qu'est-ce que ça t'a fait exactement quoi? Lan moo nourrir jeunes yi en fait li nga xam ne dund nañ ko keroog? Qu'est-ce qui s'est passé réellement ici au Sénégal ba jeunes yi comporté wu ni?
Waaw, li fi xew moom bëri na, bëri na lool sax. Waaw, parce que buñ ko bëggee tënk du tax ñu mën a wax tamit li nga xam ni moo fi xew lépp, te suñ ci bëggee wax tamit duñ fi jóg. Li tax mooy problème mu jeunesse dafa yàgg Sénégal, parce que population bi, jeunes yi ñoo ci ëpp. Presque jeunes yi ñu ngi def 42 % voire 50 % de la population ci statistiques yi nga xam ni ñoom ñoo mujj. Donc mu nekk problème bu doy waar. Mais Sénégal dafa toll foo xamante ni nii dañu war a taxaw, parce que éducation loolu lay jëriñ. Éducation dafay tax nga am jeunesse bi nga xamante ne nii moo mën a doxal sa réew, doxal sa économie, surtout su fekkee da nga nekk dëkk boo xamante ne nii jeunes yi ñoo ëpp, comme Sénégal. Am na yeneen dëkk ci Afrique yoo xam ni même problème bi la ñu am. Mais li nga xamante ne nii mooy problème mu Sénégal ci wàllu woowu, dafa am contexte boo xamante ni dafa taxaw, muy contexte international. Yàlla wàccee bala boo xamante ni nii moo nekk ci àdduna bi yépp, ba tax na économie bi taxaw, ña daan liggéey mënatuñu liggéey, Lañ daan am mënatuñ ko am. Ñu boole ci nag ne leen toog leen. Boo ci boolee ni nit ñi toog leen, wax leen que ni dafa am feebar bu fi am ba pare, la ñu daan am mënatuñ ko am. Wolof Njaay nee na kuy bëgg a dee wéqu. Parce que lu jiitu événement yi, defoon nañ fi confinement boo xamante ni nii ci ay protestation la mujj, te boobu kenn jàppul kenn. Dañoo xëy benn bis rek, nit ñi jóg, tijji leen jumaa yi, dañoo sonn ci toog bi, commencé lakk, commencé taal. Contexte bi nga xamante ne nii moo xew Sénégal dafa nekk d'abord contexte international, te nit ñi dañu jàpp ni feebar yàgg na fi, mais feebar bi doon feebar boo xam ne dafa xaw a spécial, doon menace bu mag ci économie bi, ci nit ñi. Léegi nag, xam nga lu mel nii xewoon na fi. Bu leen fàtte confinement bu njëkk bi, mois de mars daaw. Confinement bi lan la woon? Sénégal yépp nañu toog, ñu tëj marché yi, tëj lépp. Ñu dem ba ci kanam, ñu ne waat léegi nañu tëj Dakar ak Thiès, parce que Dakar ak Thiès kese lañu tëj. Li nga xam ne moom la ñu war a étudier foofu mooy lan moo tax ñi nekk ci yeneen région yi daal di jóg. Parce que bu ñu dee wax que ni événement yi dafa am ñu ko rax, waaw, du ma ne du dëgg. Ñu ne événement yi Sonko taxul, du ma ne du dëgg. Waaye dafa am loo xamante ni moo xew te moo am. Li ñu war a lijjanti, jàmbar ko ba xam ko, mooy nit ñi Sonko leen yëkkati wala Sonko yëkkatiwu leen. Parce que bu ñu nee nit ñi dañoo xiif, wax bu rëy a ngi noonu. Nit ñi dañoo xiif ba tax na ñu jóg attaqué Auchan. Mais Auchan la ñu attaqué, attaqué wuñu benn boutique mbedd, attaqué wuñu beneen supermarché, te am na yeneen supermarché yu fi nekk. Bërëb yu ñu mën a jëlee lu ñu lekk bëri na ci dëkk bi, te attaqué wuñ ko. Auchan la ñu attaqué. Boobooy benn. Ñaar, ñi nga xamante ni nii nekkuñu ci confinement te nekkuñu Dakar, nekkuñu Thiès, lu leen yëkkati? Loolu tamit war nañ koo lijjanti ba xam ñooñu lan moo leen yëkkati. Donc bu ñu toogee rek ni nit ñi dañoo xiif moo tax ñu jóg, du ñu régler problème bi. Benn, bu ñu nee Sonko la ñu àndal moo tax ñu jóg, du ñu régler problème bi. Li tax li fi xew xew fi, bu ñu nee tamit confinement bi la, nit ñi dañ cee sonn moo tax ñu jóg, ña nekk Louga kenn confiné wu leen, ña nekk Tamba kenn confiné wu leen, ña nekk Kaolack kenn confiné wu leen. Ña ngay def lañ daan def, di doxal seen àdduna nañ ko daan doxale. Kon dama jàpp ni analyse bi war na dem fu gën a yaatu loolu, ñu mën a xam lan moo indi lii. Bu dee nag problème mu jeunesse la ñuy wax, problème mu jeunesse nag liñ ci mën a wax dafa bëri, parce que dañuy xam d'abord ñun ban jeunesse lañ am, ban jeunesse la ñu am, ñi jàng lu ñu jàng, ñi jàng lu ñu mën, ñi jàngul lu tax jàngiwuñu. Bu ñu jàngul it, est-ce que jàng nañu métier? Wala bu ñu jàngul métier, lan moo tax jàngiwuñu métier? Yooyu yëpp ay laaj la yoo xamante ni tant que amuñu tontu wa, du ñu mën a régler problème mu jeunesse bi.
Yooyu ay laaj la, tant que amuñu tontu bi duñu mën a régler problème jeunesse bi. Damay rebondir ci question boobu. Da nga def analyse bu am solo, global, par rapport ak situation bi, nga woroo ci ak ñu bari seen gis-gis. Ma ànd ak yow ci lii nga wax ne, parce que nee nga yenn régions yi kenn confiné wu leen, mais teewul yëngu nañu. Nee nga Auchan lañ fi yàq, am na fi yeneen supermarché ak yeneen boutique yoo xam ne kenn laalu leen. Donc du xiif moo tax ñu dem ci Auchan yi. Est-ce que nekkul ni peut-être image bu ñu xoolee la France, xam na ne Auchan en fait c'est des multinationaux waa France, je crois, ñoom ñoo ko implanté fii. Est-ce que nekkul ni bon, peut-être combat bi ñu doon mëne ak discours bi Ousmane Sonko doon mëne par rapport ak la France, nga xam ne sunu ancien colonie la, ak ñoom Guy Marius Sagna, est-ce que nekkul ni la jeunesse a répondu à cet appel en fait pour régler ce problème bi nga xam ni dañu yàgg wax ni ñooñu dañoo yàgg noot? Donc loolu c'est très important par rapport ak analyse bi nga def. Est-ce que c'est pas du tout ça? La deuxième question, est-ce que aussi gis nañu aussi ñu yàq ay édifices publics, la jeunesse, nee nga ban jeunesse la ñu war a mën a am? Est-ce que c'est une jeunesse consciente? Est-ce que c'est une jeunesse boo xam ni c'est patriotique? Est-ce que am na jeunesse boo xam ne républicain, boo xam ne tey war na mën a àgg ci niveau boobu en fait di yàq sunu moomeel bopp, tout ce que l'État a pu faire, surtout Dans les mairies, on a vu que y a beaucoup de zones yoo xam ni les dossiers civils et administratifs dañ ko détruire. Par rapport à ça, yow, c'est-à-dire ban analyse nga def par rapport à la jeunesse ak li gars yi def yëpp aussi?
Auchan te am na yeneen i supermarché yu fi nekk te kenn laalu leen, yeneen i bërëb yu fi nekk te kenn laalu leen. Est-ce que du li Ousmane Sonko wax ci affaire France ak li ñu dëkk ci nopp yi nit ñi naan leen li fi ne yëpp France ko moom moo tax mën na cee am wàll? Waaye dama bëgg nit ñi ñuy waxante dëgg. Li tax ñu war a waxante dëgg mooy réewum Sénégal fi mu toll nii tey, ku ci génne France réew mi yàqu. Boo génne woon li France moom ci Sénégal yëpp ne da ngay commencer waat à zéro, réew mi yàqu. Xam nga lu tax muy yàqu? Ndax dafa mel ni ñun mënaluñu suñu bopp dara. Li fi français yi nekk di ko fi liggéey, buñ ko mënoon liggéeyal ko suñu bopp, bëri na lool. Te li tax tamit ñu war a poser beneen question ci loolu, xam nga mooy lan? Mais fii la fi ab sénégalais jënd Tigo, ñu jaar ci ginnaaw, xaw ma nan la demee noonu, ñu jaay ko ab tubaab, te boobu kenn jugul, kenn jugul, kenn yënguwul, mu joytu ko fu ne ba tey fi mu toll nii duñ ko nëbb sax. Dama ciy jaar Wari. Wari moo jëndoon Tigo, ci la jaaree daanu ba tey, ba Orange Money féete ko kaw, am déet? Te Wari moo fi njëkk a def transfert yooyu li ñuy wax transfert domestique. Wari moo ko fi njëkk a def, muy dox bu baax. Mais ku ne xam na ni Wari booy envoyé xaalis dafay utiliser système GSM pour mën a envoyer message ki nga xam ni moom nga yónnee xaalis. Ñu dem ba xam ni Wari ci boppam bu jëndee Tigo, kon Orange dina am lu bari lu mu ñàkk, am déet? Ñu jaar ci ginnaaw jaay ko beneen tubaab, utiliser ab sénégalais comme ñun. France na dégager France. Man je pense que combat bi feneen la war a nekk. Du ma ne d'accord ma ci, du ma ne ànduma ci, nañ koy defee moo baaxul. Sénégalais yi dañoo ba Auchan commencé lañ leen commencé wax Auchan baaxul, Auchan baaxul, Auchan baaxul, Auchan baaxul, dëkkee ko ci seeni nopp ba tax na ñu dem gëm loolu. Mais ñi gëm loolu, lan moo tax ñu gëm loolu mooy wax ji ak ka nga xamante ni nii moo porté combat bi, la mu cay wax, est-ce que loolu am naam déet? Parce que commerce international, ku ne xam na ni am na lu ñuy wax franchise. Yow boo jëloon sa chemise bu bleu bi tuddee ko Moussa, ma am ma bëgg a jël chemise bu bleu bi jaay ko Kédougou, mën naa ñëw ne la: mais saay, chemise bi dama koo bëgg a jaay. Nga ne ma: ah, da ngay jënd marque bi, Moussa la tudd, waaye da nga koy jënd, at bu nekk da nga may fay 1 million, boo jaayee ba pare da nga may fay 5% ci li ngay am. Loolu la ñuy wax franchise. Auchan bii ay tubaab moomuñu ko, ñoom moom marque bi de seen dëkk la jóge. Boo ko doon comparer tey, da nga koy comparer KFC. KFC bi nekk Sénégal, ab sénégalais ko moom, ndax moo jënd franchise bi, waaye marque bi moomu ko, da leen koy fay. Nañuy defaree ginaar yi moomu ko, da leen koy fay. Ñooñu dañuy ñëw, nga fay leen formation, ñu fay. Booy tijji, dañ la naan fi ngay tijji fii la war a nekk, nii la war a mel, nii la war a toll, lii la war a am. Soo paree ñu ne la togg bi, ginaar yi lii lañu war a lekk, bu ñu tollee ci nangami weer ci nga leen di rey, boo leen reyee nii nga leen war a dencee, nii nga leen war a préparer, nii nga leen war a saafee, nii nga leen war a jaayee, ba ci pot bi ñu lay jox sax ñoom ñoo ko moom. Mais teewul ab sénégalais moo ko moom. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Loolu mooy franchise. Sénégal nag dañoo xamul luy franchise, moo tax ñu dem jël alalu jàmbur yàq ko, foog ni tubaab yee ko moom, foog ni tubaab bi la ñuy yàqal, fekk ñi ngi yàqal seen bopp. Ñu doon liggéey Auchan tey liggéeyatuñu, ñañ daan dimbali dimbaleetuñu leen, seen njaboot yi ñu daan dundal fi mu toll nii amaana dootuñu leen mën a dundal, seen lekkoolu doom yi ñu daan fay dootuñu ko mën a fay, te ñooñu ñëpp ay sénégalais lañ. Tubaab yaa nga toog seen réew. Ñu ne dañu génn franc CFA, d'accord, mais yow balaa ngaa génn franc CFA, xam nga franc CFA ñu bëri ñoo ko moom, ñun dañ ko bokk ñu bëri. Mais yow, ñun suñu wàll, ñun seet Sénégal, suñu wàll ci or ba nga xamante ni nii moom la ñuy yóbbu Banque de France pour garantir CFA bi, wàll woowu suñ ko jëlee, ndax mën naa créer weccat, ndax mën naa créer monnaie, xaalis? Su fekkee mënta créer monnaie, bu fekkee am nañ ci wàll ak suñu wàll na mu toll, ndax monnaie boobu ñuy créer dinañ ko mën a wecce? Ndax mën nañ koo wecceeg dalasi? Ndax mën nañ koo wecceeg franc guinéen? Ndax dinañ ko mën a wecceeg ouguiya?
Ndax dinañ ko mën a wecceeg euro wala dollar wala beneen xeetu xaalis boo mu mënti doon ci àdduna bi? Ñi ciy wax ñëpp, déggoo ñu ne la or bi Sénégal nangam la ci am, nangami tonne la wala nangami kilo la ci réserve yooyu. Est-ce que da nga koo mës a dégg? Est-ce que xam nañ ko? Boo génnee franc CFA, da ngay génn UEMOA, Union économique et monétaire de l'Afrique de l'Ouest, libre circulation des biens et des personnes yooyu, politique de taxe douanière yeeg yi nga xamante ni dañ koo bokk ak yeneen i réew, da nga ciy génn. Donc am na noo xamante ni nii soo koy waxee nañu génn, nañu génn, nañu génn rek, doyul, doyul. Da nga war a wax ñun bu ñu génnee am nañu nangam. Bu ñu génnee CFA, dañuy génn UEMOA. UEMOA, Union économique et monétaire de l'Afrique de l'Ouest, nga xamante ni nii dañ ci signé ay accord suñu libre circulation des biens et des personnes, marchandises yi dem, taxe douanière yi, harmonisation yi, loi yi ñu fi teg, yooyu yëpp ñu Sénégal da ciy génn. Te bu ñu fàtte ni Sénégal dafa sës ci géej gi. Sénégal dafa sës ci géej gi. Maanaam boo génnee Gambie, génne Mali, Gambie seen weccet, seen xaalisu bopp la ñu yor, nga génne Mali, génne Guinée Bissau, génne Guinée Conakry, génne Mauritanie, Sénégal dafa sës ci géej. Léegi yow boo génnee UEMOA, nan ngay def? Loolu waxuñu ñu ko, parce que boo nee nit ñi nañ génn CFA, nañ génn CFA, nañ génn CFA, implication yi dafa bëri. Mais loolu kenn waxu ci. Ñi nga xam ne ñoo fi taxaw tey di wax nañu génn CFA, amul kenn ku la ci mën a jox réponse ci li nga xamante ni nii moom laa lay wax. Génn CFA, c'est bien beau, mais xanaa doo génn CFA def comme li dal Guinée Conakry, créer Syli muy monnaie bu baax, parce que Syli tolloon na fi ay temps boo xam ne Syli guinéen moo gënoon a fort dollar. Mais après lu xew? Inflation la ñu am boo xamante ni ba tey mënuñu cee jóg. Après ñu créer franc guinéen. Tey boo xoolee franc guinéen ak franc CFA, tey boo jëlee 10 000 francs dem Guinée mooy 100 000 francs. Est-ce que ñoom génn nañu ci inflation boobu ba tey? Génnuñu ci ba fii may wax ak yow nii. Monnaie bi mën naa changer cours deux, trois, quatre fois ci journée bi. Ba tax na foofu boo fa demee tey, li ñuy utiliser dollar ak euro moo ëpp li ñuy utiliser seen monnaie. Boo demee Mauritanie, li ñuy utiliser dollar moo ëpp li ñuy utiliser seen monnaie. Boo demee Gambie, li ñuy utiliser dollar moo ëpp li ñuy utiliser seen monnaie. Est-ce que jar na ko? Parce que am na étude yoo xam ni soo ko deful, xam fi nga jëm, doo dem. Léegi nag suñu génnee cadre Sénégal, ñu ne UEMOA, maanaam dëkk yi nga xam ne ñoo bokk franc CFA, ñoom ñëpp nañu génnandoo ci franc CFA, créer seen monnaie. Man loolu laa gën a d'accord, moo gën a yenu maanaa. Li tax mu gën a yenu maanaa mooy accord de commerce yi nga xam ni moo fi nekk ak loi yi nga xam ni moom la ñu teg pour am harmoniser nu ñuy demalanteeg, nu ñuy dëkkalanteeg, nu ñuy jëfalante yi nga xam ni moo fi nekk, doo ci changer dara. Lu kenn mën, ñaara ko ko dàq. Bu ñu génnandoo ñun ñëpp, te loolu beneen xeetu waxtaan la, mais du ay nit ñooy taxaw ci mbedd mi daal di ne la nañu génn franc CFA rek, nañ génn franc CFA, nañ génn franc CFA, ñëpp topp ci nañ génn franc CFA. France ñu moom, France noot nañu, France nii, France naa, te waxuñu la France nu mu la moomee, nu mu la nootee. Ñun lan moo ci suñu responsabilité? Man fekkewuma esclavage, fekkewuma colonisation. Bi may juddu, damaa juddu indépendant, tubaab bi moomu ma. Ñi nga xamante ni nii ñoo yor sama réew, yor sama àdduna ba ma juddoo ba tey, lan lañ fi def? Nan la ñuy doxalee? Ban njàngat lañ ci war a am? Système éducatif bi nga xam ne damaa juddu fekk ko fi, di dem école, ñu may jàngal ay leçons, ma dem tey ba am doom bu am 15 at ñu koy jàngal lañ ma daan jàngal, te ma jiitu ko fa lu ëpp 25 at, ba tey ñu koy jàngal lañ ma daan jàngal. Loolu est-ce que samp nam réew? Métier yi, nañ wax ci métier yi. Boo nee mécanique wala menuisier wala maçon, yooyu yëpp doon ay métiers yoo xam ne dañ koo def métier mbedd, maanaam on en a fait des métiers de raté. Raté bi Sénégal mooy ki nga xamante ni nii dem na école, redoubler ñaari yoon, ñu dàq ko. Mais xale mënta échouer. Ñun dañoo war a xool tey boo soxla woon tey plombier professionnel bu génn ci école am diplôme, amu fi. Ñi ko jàng ñëpp ci mbedd mi lañ ko jàngee. Te àdduna toll na foo xamante ni nii technologie di avancer, ñun waratuñu nangu loolu. Mécanicien, même chose. Da ngay jënd oto buy jar 75 millions, mais bu paanee nga yóbbu ko ci mbedd mi ci koo xamante ni nii xamul 1 plus 1 égale 2, quatre temps du moteur, admission, compression, explosion, échappement, boo ko laajee xamu ko.
Bu ko xamee it, xamul les dynamiques physiques et chimiques qui sont à l'œuvre au sein du moteur ba mën a indi réaction boobu, xamuñu ko. Léegi Sénégal war a continuer doxee nii, lépp lu ñu fi daan defar defaratuñ ko fi, lépp dañ koy importer. Ñu ne Sénégal léegi ñun daal dañoo nekk ay consommateurs yoo xamante ni nii ñun suñu rôle mooy développer yeneen réew, suñu rôle mooy régler problème mu chômage yeneen réew, parce que kuy defar di la jaay ngay jënd, moom dëkkam ña nga xam ne ñoo fa nekkoon di taxawaalu dañuy xëy di liggéey ndax am nañu marché bu bees, ndax lañ daan jaay seen dëkk ak dëkk yi ko wër, ña ngi koy jaay ci beneen dëkk léegi bu nekk à 6000 kilomètres boo xamante ni nii ñooñu defaruñu dara, lépp la ñuy jënd. Bu ko defee nag yow ngay gën a am ay chômeurs, ñi nga xam ne dañoo dem ci mbedd mi jàng métier sax dootuñu mën a liggéey, et cetera, et cetera. Donc problème mu Sénégal dafa yaatu te du doon loo xamante ni nii problème la boo xam ne dañu toog rek di ko wax nañu génn franc CFA, Auchan baaxul, na fi jóg. Yow bu fi Auchan jógee te sénégalais investi wu ci loolu, fu mu jëm? Ah, salade nga xamante ni nii boo ko yoree 3 fan mu yàqu say loxo. Boo bayee salade tey war koo jaay, yóbbu ko ci marché ba ne yaa ngi ko fay jaay, jarul nooy def, parce que Auchan la fa ne yëpp ci réew mi lay jóge. Ña daan jaay géej gi léegi dañoo yokk seen loolu. Te suñu dëkk yi dafa am nomenclature yoo xam, parce que dëkk day avancé. Bu njëkk ba Dakar li fi nekkoon ci immeuble nekku fi woon. Dëkk dafay avancé. Mënuñu quartier bu bees bu ñu tabax def fa marché ngelaw, parce que urbanisation dafa am, et cetera, et cetera. Problème d'hygiène yi muy posé, conditionnement bi ak yooyu. Auchan daf fi régler problème yu bëri. Ñi nga xam ne ànduñu ci mënuñoo wax dara loo xamante ni am na bopp, am na genn, yenu na maanaa, xel mën na koo nangu pour Auchan jóge fi. Franc CFA ñiy wax na fi jóg, képp ku ci ànd ak ñoom ba ñu xëy ne Sénégal génn na ci franc CFA, xiif dina fi bëri, mar dina fi bëri. Nañu xalaataat, jàng nañu, am nañu xam-xam, xam nañ ni ñuy defee mbir yi. Mënuñoo jóg rek tey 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 ne dañuy génn franc CFA te waxtaanu ci ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu bokkal franc CFA ba ñu mën a am une autre monnaie boo xam ne moo koy remplacer, mu nekk une monnaie commune, France mën cee génne loxoom. Parce que tamit li nga xam ni moo fi ne te muy dëgg mooy bi ñu indépendant 1960 la, yàgg na. Fi mu toll nii waroon nañoo mën a am une monnaie commune au sein de l'UEMOA. Mais yow nga am monnaie commune boo ak benn dëkk boo xam ni c'est pas un pays stable. Parce que tamit li nga xam ne moo ñu tardel pendant longtemps mooy dëkk yu bëri yi nga xamante ni nii ñun ak ñoom ñoo bokk franc CFA bi, stable ñu woon ba tey sax stable ñu. Fii Sénégal rek moo fi stable woon.
Xiif ak mar dinoon rey bu nekkee ni dañoo bëgg a demal suñu bopp, mënunoo dem te àndunoo ak France.
Déet.
Auchan mi fi nekk, Auchan mi fi nekk, marque bi moo fi nekk, mais ay doomu sénégalais ñoo ko moom, ñoom ñoo si def seen xaalis, dépôt vente la ñuy def. Loolu la Pierre Ahmed Ba doon lancer appel la jeunesse sénégalaise, ñu xam ne ña fa doon liggéey ay sénégalais ñoo fa doon liggéey, ñoo doon dimbale sunu jigéen ñi, sunu yaay yi. Tey jii ak nañ ko yàqee, ñu ngi si ay jafe-jafe. Dañuy permettre ñu laaj que donc état bi, yow selon toi, wax nga fi, énuméré nga fi lu bare tey, la politique de l'emploi au sein de l'état, est-ce que ñoom dañoo échoué wala échoué wul? Lu tax xale yi tey ni amuñu liggéey ba mu jaral leen en fait ñuy jaay seen bakkan ci géej gi, jaay seen bakkan ci mbedd bi pour am lu ñu yóbbu seen kër?
Xam nga, balaa ngaa wax politique d'emploi ci réew mi, est-ce que la politique d'emploi a échoué, balaa ngay wax loolu da ngay wax la politique d'éducation, parce que booboo njëkk a échoué. Politique d'éducation bu échoué rek, li ci topp léppay échoué. Politique de formation bu échoué rek, li ci topp léppay échoué. Loolu mooy dëgg te moo fi ne. Emploi bu baax mënu fee am, ndax ñañu waroon a jël, jël nañ leen ba pare balaa ñoo retraité fii ak 30 ans, parce que ñi fi ne ñu ci bëri ñoo bokk li njàng am déet. Waa léegi bu fekkee ñun toll nañu foofu, est-ce que duñu xoolaat suñu éducation tamit, xool ñi ñuy jàngal, lu ñu leen di jàngal ak lan lañ leen di jàngal ak nan lañ leen koy jàngalee ak lu tax ñu war leen koo jàngal? Parce que l'éducation nationale, c'est une prospective. Da ngay xool li ñëwagul, xam ni kat bu ñu demee fii ak 25 ans fii la ñu war a toll. Gaawantu moo baaxul ci dara. Boo xamee ni fii ak 25 ans fii la ñu war a toll, nga commencé nag defar sa programme de formation et d'éducation ci wàll boobu, nga xam ni fii ak 25 ans ñooñu du ñu génn di taxawaalu. Ñun prospective boobu moo ñu manqué fi. Amu fi kenn kuy def prospective. Problème day ñëw, ñu ne nañ ko régler tey, régler wuñ ko de, dañ koo repousser. Tey bu président de la République jëlee 350 milliards yooyu muy wax, xaw ma 325 milliards, def ko ci ndaw ñi, réglé wul problème bi de, du ko puus.
Soit problème bi da koy dab balaa muy dem, wala mu dem, keneen ñëw, problème bi dab ko. Xam nga lii dëgg ci Sénégal mooy ñun dañoo toll foo xamante ne nii nous sommes un pays de maîtres chanteurs. Waaw, politicien bi dina def façon compromis bu nekk pour jot ci nguur gi. Bu xasee ba jot ci nguur gi, ña nga xamante ni nii ñoo ko fa teg, denc ñu métier, denc ñu diplôme, amuñu palto, amuñu place, mënoo leen dugal fenn, ñooy taxawaat ci mbedd mi nan la defal ma nangam. Boo ko deful, ñu yëkkatiwaat mbedd mi contre yow, te pourtant ñoo la fi tegoon kat. C'est un pays de maîtres chanteurs. Képp ku fi am influence, yaa ngi xool nan ngay chantage ñi fi ne, muy Macky Sall, di Ablaye Wade, di Abdou Diouf, di Senghor, mësu fee jóg. Da ngay xool nan ngay def pour chantage ñi fi ne, pour yow sa bambanaat, pour tooyal sa ceeb, comme niñ koy waxee. Loolu mooy dëgg. Ñooñu nag ñooy manipuler jeunes yi tey. Boo ko xoolee ba xool ñi nga xamante ni nii ñoo fi jëlee Ablaye Wade, yëkkati jeunes yi, manipuler les masses, changer conscience yi, lii du fi am, muy ONG di organisation citoyenne ak lépp. Tey jii ñoom ñoo taxaw ne nañ fi jëlee Macky Sall. Lu tax? Mais yéen ngalla laaj leen, mais yéen ñi nga xamante ni yéen a fi ñëwoon ne ñu kii moo baax, nañ ko fi teg, waa ñëw leen wax ma lan moo tax. Waa ñooñu ana ñu tey? Fu ñu jaar ak Macky Sall ba ñu yegg si fii tey? Nañ ñu ko leeral. Boo jàppee nit, jàppale ko, wax a wax a wax a wax a wax ba ëlëm nit ñi, ba teg ko fi, ñu teg ci 8 at, nga jóg ne ah, waa ji nañ ko fi jële de, war nañ laa laaj yow loo sekk ak waa ji ak foo jaar ak waa ji. Parce que mënuñoo nekk tamit ku fi nekk rek ñoom ñu ñëw nañu nañ ko fi jële, ñu jëlee ko fi. Gis naa keroog ay ONG di bind naan dañuy laajte ñi nga xam ne ñoo deele ci manifestation bi, dañ leen a war a utal avocat pour attaquer kii, pour attaquer l'État. Au nom de quoi? Sur quelle base légale? C'est des manipulateurs et des maîtres chanteurs ñoo fi ne. Loolu mooy dëgg. Te askan bi maa ngi leen di yee, di leen wax, di leen ngeen xalaataat bu baax a baax, xoolaat bu baax a baax a baax. Kañ lañ gëj a dégg Alioune Tine? Kañ la ñu gëj a dégg Alioune Tine bi Macky faloo ba tey? Ku ne xam na Alioune Tine na mu meloon bi Ablaye Wade fin wu réñu Ablaye Wade. Kañ lañ ko gëj a dégg? Léegi mu toog ba heure bii ñëw di wax ay loi d'amnistie, ay ñàkk fayda yooyu. Mais moom mooy kan? Moom lu ko Macky Sall defal? Lan la Macky Sall defal Alioune Tine ak fu mu jaar ak Alioune Tine? Il faut que ñu bàyyi yooyu. Nous sommes dans un pays de maîtres chanteurs. Te gis nga maîtres chanteurs yi, ils utilisent la masse pour avoir l'argent. Sénégalais yi nañu moytu yooyu, ñu leen di utiliser pour am xaalis wala pour am promotion wala pour am ay position wala lu fi xew ñu daal di ne jug dañuy wutal avocat. Ñoom ñii di wax ONG yooyu, tubaab yi leen di jox xaalis. Te xaalis bi ñu lay jox da nga ko war a justifier. Boo toogee lu yàgg joxuñu la xaalis, ñaari nit dee ci mbedd mi, nga ne waaw dama leen di utal avocat, jaar ci ginnaaw laaj tubaab yi xaalis. Nañu bàyyi affaire yu ñàkk fayda yooyu ñuy def. Ñun duñu nangu ku taal suñu dëkk. Gënuñu ñoo xam mbir mi ni muy doxee. Nañu bàyyi seen yi ñuy def, nañu bàyyi population bi ñuy manipuler. Te population bi maa ngi leen di wax ni képp koo xamante ni nii jeune nga ci dëkk bi, na nga wuti diplôme, demal jàngi, wala nga wuti métier, demal wuti métier, ndax bu ëllëgee ku fi toog mën laa jox place. Mais jàngoo, amoo palto, amoo place, amoo métier, ku fi toog ci mbedd bi ngay nekkaat di yuuxu, parce que nit ñi ñoo lay gëmloo ni yow li ngay dund yépp moo la ko teg, te li ngay dund ñi la ko teg dem nañ. Politique éducation Senghor jeex baaxoon na bu yàgg, mais année 90 la jeexal. Abdou Diouf tegu fi politique d'éducation bu cohérente, Abdoulaye Wade noonu, Macky Sall noonu, bu Ousmane Sonko ñëwee toogit noonu. Ndax problème baa ngi fi ba tey te mosu fee jóg. Fii ngay gis ku jàng ba ami diplôme, am 50 ans, mësta liggéey. Dëgg la, am na fi. Te pourtant nag façon expertise boo soxla Sénégal mi ngi fi. Mais ñun, est-ce que répertorier nañu sax l'ensemble des savoirs et des savoir-faire des Sénégalais dans les différents domaines de notre économie? Xamuñu ko. Nañu bàyyi manipulation bi, na nit ñi xam ni am réew kenn du ko tabaxee noonu. Nañu bàyyi seen yëfi caaxaan yi ñuy def. Ñun démocratie lañu xam, yàgg na fi, xamuñu guerre, xamuñu ñàkk fayda yi ñuy def. C'est le pays de la teranga. Nit dafay ñëw, ñu yaatal ko, def ko ni suñu bopp, jël suñu moroom def ko ni suñu bopp. Suñu aada loolu la bëgg, suñu diine loolu la bëgg, suñu cosaan loolu la bëgg. Bu ñu demee nag Bay yàqal nit koo xamante ni nii yoonam nekkul ci li tax ñu koy yàqal, ñoo ngi tooñ, te tooñ jigul kenn. Yow ñu nekk ci mim réew, li fi am am fi, kilifa diine yi taxaw wax, képp koo xam ni am nga kàddu ci dëkk bi nga taxaw wax, nga génn amoo looy wax lu dul di menacer, di wax ay deuxième vague, parce que nit ñi dañ laa bàyyi rek, nit ñi dañoo bëgg jàmm rek, nga foog ni ay mboqat lañ. Du ñu ay mboqat, du ñu ay tàppet, du ñu ay mboqat te du ñu ay tàppet. Te ku ñu bëgg a, Wolof Njaay nee na, Wolof Njaay waxu ko sax, lislaam a ko wax, lislaam nee na ku la bëgg a rey, rey ko dagan na. Boo taxawee fii di wax ay waxi deuxième vague, ah, bu boobaa nag boo moytuwul, boo taalee kër jàmbur mu taal sa kër, parce que gis nañ li fi xew. Il faut que ñuy waxante dëgg tey def ndànk. Ku ne nag am nga foo far, te gis nga nit ku far neexut a waxal, mais Ousmane Sonko na def attention, parce que gis nga ji far ak moom ñoo nar a nekk ses premiers ennemis. Bis bu leen décevoir, ñooñu ñooy gën a virulent ñi taxaw ci mbedd mi tey di wax Ousmane Sonko na def ndànk, parce que ku ne war ngaa sàmm ñaar: say noon ak say soppe. Say noon bu ñu reewee, say soppe rus. Say soppe bu ñu reetaanee, say noon rus. Kon nag ku ne na sopp, na fonk ñaar ñii te fexe nu muy def ba ay noonam du ñu ree, ay soppeem du ñu rus. Loolu mooy àdduna. Fii Sénégal dëkk teraanga la, dëkk jàmm la, te dañoo am lu ñu gëm, am ay kilifa diine yu fi nekk, ñu jox leen suñu bopp, ah, ñu ñuy xamal yoon, te it ñu jox leen cër. Bu ñu demee ba ñooñu wax, keneen ku jug wax kàddu boo xam ne dëppoowul ak li ñu wax rek, yàpp nga leen, joxoo leen cër, tegoo leen seen place. Parce que lu mel nii su xewee ci réew, ñépp di ñaan njekk, soo génnee da ngaa war a dox ay tànk jàmm. Mais kii kat ay tànki ay lay dox, te réew mi nag ñoo ko bokk, ëppalewuñu fi dara, ëppalewuñu fi dara, ñoo bokk réew mi. Duñu tiit, duñu daw, duñu dellu ginnaaw, dañoo melut ni ñoom. Gis nga li gën a garaaw ci mbir mi mooy boo jëlee le parti nazi, Hitler, mais ñooñ minorité la ñu woon, mais dañoo xoxatal nit ñi, terroriser leen, ku wax ñu saaga, ku wax ñu rey, ku wax ñu taal sa kër, ba ñi nga xamante ni nii ñoo waroon a wax wax lu baax dañoo mujj toog, ñëpp ragal. Mais ñu jël réew mi, indi fi guerre mondiale. Man Sonko nekk benn Hitler ci biir dëkk bi, ay njoñam nekk fi, ku wax ñu saaga, ku wax ñu dóor, ku wax ñu taal sa kër, ba ñi nga xamante ni ñoo war a wax waxuñu. Boo gisee tey organe de presse bi, politiciens yi fees ko, mais ñooñu bi ñuy dox di lakk di taal, fu ñu nekkoon? Ñi fi taxaw naan ay du ñu nangu ko taal dëkk beeg machin truc tralala, ay mboqat lañu bu ñu yàpp. Parce que keroog bi dëkk bi tàngee, ku ne da nga toog sa kër, ñiy gàddu seeni doom dem, bàyyi ñoom dëkk bi. Te gis nga nag bis bu ñu taalee dëkk bi noonu lay demee. Ku fi am daraja di nga jël avion jaar ñuy bàyyi ñoom dëkk bi. Ñu nag ñu ni neen la, dinañu dóorante mbaa ñu reyante, après mu jeex. Après ñoom ñu jëlaat seen avion ñëw toog ne nu ñuy organiser waatee dëkk bi, toogaat ci nguur gi. Waaye nañu muus tuuti. Waaye nit mënta ne ci réew mel ni benn ñebbe ci cin, fu ne mu dal fa. Nañu muus tuuti.
Waaw, di rafetlu waxtaan bi ñu fi dayal Pierre Ahmed Ba, nga xam ne moom anthropologue la, mu doon jàngatal situation bi nga xam ne tey sénégalais ñu ngi koy dund, laal na ci politique léegi ak comportement politicien yi. Nee na la plupart d'entre eux ñoom ay maîtres chanteurs lañu, maanaam seen intérêt moo leen tax a jóg, su si gisul seen bopp rek ñu changer comportement. Sa dernier mot.
Sama dernier mot mooy nañu ànd ak suñu sago, ndax far terewu la am xel. Ku ne nag na far fu ko neex, mais du tee mu am xel, du tee it li nga xamante ni nii moo fi nekk te ñu koy doxalee ci dëkk bi, muy suñu institution yi, mu respecté ko. Ak koo mënti doon nag, nañ ko respecté, parce que kat buñ ko yàqee, bu ñu demee toj tribunal yépp, bu ñu demee toj kaso yépp, ah, bu ëllëgee nit dina bëgg a wallu te du ko mën a am de. Te loolu baaxul cim réew. Réew mi jàmm ko doxal ba mu yegsi fii mu yegsi, te lu la jàmm mayul ay mënu la koo may. Ñoo bokk réew mi, Nañu toogaat, xoolaat suñu bopp. Ñi nga xamante ni dañoo am seen problème, nañ dem régler ko ci justice te bañ cee boole nit ñi, parce que kat ku ci dugg, bu ëllëgee amaana di nga am gàcce wala nga des ci. Loolu mooy dëgg. Loolu daal laa amoon li nga xamante ni nii bëggoon naa ko ci wax ci li nga xam ne mooy situation réew mi. Bu dee kàddu yi dafa am lu ci ëpp, ngeen baal ma àq. Bu dee it dafa am lu ci matul, ngeen xam ne damaa matul, waaye nag du woon sama yéene. Jërëjëf.
Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a nuy safoo di nu seetaan fii ci seen site d'information infodujour.sn. Tey Waxante Dëgg ñu fi doon dalal Pierre Ahmed Ba, di expert en intelligence des systèmes complexes. Def naa ni li mu fi wax yépp, am naa yaakaar ni dëgg rek moo ko lal, te li mu wax aqulaay taalam ak gis-gisim la wax ci réew mi. Mu am ci droit nag comme sénégalais yépp. Amoon mbégte lool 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 di fi dalal, rëcc wuñu suñu déplacement bi. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje fan yi ak beneen gan, incha Allah, ci seen émission Waxante Dëgg. Jërë ngeen jëf.